Musiba naaru laay moo xew foofee ca Saare Moodu. Benn xale bu am 13 at daal moo xawee ko ci benn garab, ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, di xale boo xam ne ay atal matul dara. Ci ginnaaw bi nga xamee nag daanu na, ñoom ñooñi nga xam ñooy dëkkandoo yi daal nañuy woo sapeur pompier, waaye nag li ñuy gaaw gaaw fekk nañu xale ba ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Loolee sax tax ba askan wa ci njàqare ak tiis la ñuy yeewoo. Ci diwaanu Ndakaaru Njaay, benn soxna soo xam daal dafa ëmb ba diis la ñu taxawloo ci kanamu àttekat ba, di ko toppee wàllum njuuj njaaj ak wuru jëm nag ci wàllum visa yoo xam daal xaalisu jàmbur yi la encaissé ni furaas daalu xiddeen dara an mu ca. Ci ginnaaw noonee sax moom soxna soosee daal nañ koy tëj nag 8 weeru kaso yoo xam daf koy tëdd ci mbir mi nga xam daal mbirum njuuj njaaj la ak wuru jëm nag ci ay visa ca bitim réew. Ki nga xam ne nag moom mooy plaignant bi nag, moom rek li muy laaj moom mooy wàllum ndàmpaay ci ginnaaw bi nga xamee daal nee nañu rek tardel nañ ko ba weesu lool. Enquête ba nag wéyale nañ ko ngir mën a xam yeneeni victimes yi nga xam ne jot na leen a am moom soxna soosee. Ci diwaanu Lac Rose, lu doy waar, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi daal nañuy jàpp ay doomu aadama yoo xam ne dañoo njort ne ñoom daal ay saay-saay lañu, ci ginnaaw bi nga xamee ne dar nañu ay touriste. Ñoom ñooñee nga xam ne jot nañ leen a teg loxo nag, dañ leen a rek bàyyi xel ci ay activités yoo xam ne daal dalul xel dara, jëm nag ci ay touristes yoo xam dañoo jóge ca bitim réew. Ñoom juróom ñooñee dañu ni rek ay guide lañu, waaye nag fa ñu jëmale woon touristes yooyee xel ñaaw na ca, ba tax na nag ñoom takk der yi daal di anticiper ci mbir mi, teg nañ leen loxo ba yóbbu leen foofee ca Nungu Siin. Ñi nga xam ne nag yóbbu nañ leen ci Nungu Siin bokk na ci ki nga xam ne ab adjudant la doon muuroo, di kay nga xam ne mooy waay la boo xam ne daal ab defkatu ñaawteef la. Moom waajoojee nee nañu njuuj njaaj ak wuruj rek lay def, waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni moom day mbubboo ni ab adjudant de police la, moom waajoojee doon na am ay client sax di leen dig ni dina lijjanti seen papier yi nga xam ne ñoo gën a sensible. Waaye nag ci ginnaaw loolee mu ko doon def ay weeri weer, kookee nga xam ne moom mooy defkatu ñaawteef ba nag teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal encaissé na xaalis bu takku ba weesu lool. Ci diwaanu Caaro yi, benn livreur la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom takk der yi jéem nañ koo jàpp, ñu ni waajoojee dafa xeex ak takk der yi ba ni sipp daal di jàmmaarloog ñoom, raag bu metti la ca jëlee. Waaye nag moom waaje mujj nañ koo teg loxo ba yóbbu ko foofee ca Nungu Sin. Moom waaje nag li nga xam ne moom lañ ko doon bëgg a jàppee rek mooy ab soxna soo xam daa amoon ak moom jàmmaarloo. Ci noonee sax lañ ko bëggoon a teg loxo, livreur bi ni mukk du ci dal. Ci noonee sax la ñu songoo songoo bu metti, waaye nag alkaati yi mujj nañoo am ndam. Kookee nga xam moom mooy waaje nag daal dinañ koy jébbal ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ngir ñu càmbar ay mbiram. Ki nga xam ne moom mooy seetkat bu mag bii di Kumba la voyante daal dinañ koy rek teg loxo, yóbbu ko foofee ca Nungu Siin. Li nga xam ne moom lañ ko doon toppee moom Kumba Touré ca diwaanu Ndakaaru bokk na ci wàllum njuuj njaaj ak wuruj lu toll ci 20 million ak yoo xam daal lépp furaas daal lu xiddeen lépp la ni patiix ba noppi nag taxaw di xulli ay bët. Ba tax na nag section de recherche daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee daal NS moom mi nga xam ne mu nga woon foofee ca bitim réew dafa ma xaatimoon ab plainte nag jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy seetkat boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom soxna sa daal dafa am ay jafe-jafe lool ci wàllum njabootam, la woo voyante bi, voyante bi ni dina ko seetal, waaye nag lépp li nga xam ne digoon na ko rek dara amu ca. Ba tax nag moom soxna sa ñàkk na ci lu toll ci 20 million ak ñaar, waaye nee na loolee nga xam ne moom mooy million ya moom lekkuwul. Ñoom enquête kat yi nag ci ab càmbar nag gis nañ ni rek loolee nga xam ne moom la soxna sa nekk ca bitim réew wax dara du ko dindi, ci ginnaaw bi nga xamee ne ay transfert yu am solo soxna soosé def na ko jaarale ko ci nga xam ne moom mooy El Hadj Makhtar Mané, El Hadj Malick Sy Faye mi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp cité nañ leen ci mbir moomee. Ok, nga xam ne moom mooy soxna sa nag daan nañ koy yóbbu foofee ca Nungu Sin. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum njuuj njaaj ak wuruj ci alal joo xam daal yaatu na ba yegg lool. Ki nga xam ne nag nañ ko loxo ci wàllum njuuj njaaj ak wuruj di Ndeya Boote, moom daal nañ koy jàpp ci mbir yi tontine ci tontine yi fu ñuy jëm ak moom ci réewum Sénégal. Tribunal bu flagrant délit bu Dakar jàpp na ki nga xam ne moom Ndeye Fatou Diatta, ñu gën koo xam ci Ndeya Boote ci TikTok bi. Moom Ndeya nee nañ 6 weeru kaso daal dina ko tëdd foofee ca Nungu Siin ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa këpp kees ga. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy participants ya, ñu mën cee lim Talla Ndiaye, Jaba Balde. Ñoom daal nee nañu ki nga xam ne moom mooy soxna soosé daal yóbbu na seen alal ju takku ba weesu lool. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolee am na nag, ñooñee nga xam ne jot nañ leen a tudd nee nañu baalew ñu tey, baalew ñu ëllëg, lépp li nga xam ne seeni cotisation la daal dañoo bëgg mu dellu si. Ndeya moom ci kanamu àttekat yi weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Li mu wax rek moom mooy jéggalu di ñaanub délai ngir rembourser. Waaye nag li nga xam ne moo wérte wóor mooy Ndeya moom mu nga foofee ca Nungu Seen 8 weer la fay am. Ci diwaanu Yëmbal, réseau bu clandestin bu doy waar lañ fa teg loxo ginnaaw bi nga xamee ne ñoom alkaati yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo ci commune bu Yëmbal. Ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag daal nañuy teg loxo benn réseau bu mag. Ñu ni réseau boobee daal dafay organiser ay rendez-vous jëmale ko ci ay jigéen ak i góor, muy rek réseau boo xam daal bu doy waar la. Mbir ma nag ma nga amee woon ci ginnaaw bi nga xamee ni benn xale bu ndaw moo réeroon, ñu koy wër ba fekk ko ci benn appartement. Ñoom takk der yi daal di ci ubbi ab l'enquête nag, jàpp nañ ci ay doomu aadama yoo xam daal lim ba takku na lool. Liñ leen di toppee nag moom mooy réseau boobee nag di yëngu ci wàllum jaay seen bopp, muy ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen, rawatina nag li nga xam ne fekk nañ ko ci bërëb boobee mu doy waar ba yegg ci lool. Lépp li nga xam ne rek moom mooy wàllum sëy fekk nañ ko fa ak yeneen i mbir yoo xam ne xel ñaaw na ba yegg ci lool. Leneen li xel ñaaw ba yegg ci.
Ci lool muy wàllum fraude ci diwaanu Ndakaaru, enquêteurs yi tegati nañu loxo beneen réseau boo xam daal wàllum kayit lay yëngu. Ab informaticien daal ñu daal di ko yóbbu foofee ca ndungu si ñuy jàpp ni nag moom moo nekk ca digg ñànkatang ba moom informaticien boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee teg nañ ko loxo, ñu daal di saytu bërëb boobee nga xam lay liggéeyee, fekk nañ fa ordinateur yu bëri, waaye tamit ay imprimante, rawatina nag yeneen i cachet yoo xam ne ay cachet administratif la ñu ni fa lay yem. Waaye nag fekk nañ fa yeneen i document yoo xam daal kenn mënu koo tudd. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waajoojee daal moo làqatu ci ab ruqam di ko defar. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi nag ña ngay liggéey liggéey bu am solo ngir mën a identifier yenn ci complice yi nga xam ne daal dañoo lëkkaloo ak cerveau bi nga xam ne moom mooy cerveau réseau bu mag bi nag jëm ci wàllum njuuj njaaj ak wuruj jëm nag ci wàllum këyit. Ii si teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi mu faatee jarbaatam, di mbir mu doy waar bi nga xam ne daal gis nañ ko ci jamono ji ñu daal di koy relayer, muy xale bu nga xam ne 10 weer am ak 8, moom daal la ñu rey ci anam yu doy waar. Ginnaaw bi nga xamee nag ab l'enquête wéyale nañ ko daal di xuus ci mbir mi nag, waajoojee nga xam ne moom la ñu teg loxo rek, li mu wax dafa doy waar ba yegg ci lool. Biñ ko laajee li tax mu rey xale bi, dafa ne ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi daal daaw ñu toggal lu neex, ñëpp ni kaw téef. Moom waaja nag takk der yi daal dinañ koy déglu, yóbbu ko ci nungu sin nag ngir mu fas yéene taxaw ak àttekat ya foofee ca Ndakaaru. Coowal daal di fay wulee ñaay jaaba jonge ba tax na nag ki nga xam ne nag moom mooy Mouhamed Ali daal di feeñ ci réseaux sociaux yi, de benn waajoo xam daal nee na rek dañuy fas yéene rek génne ko këram, waaye tamit daal di tojate kër googee. Loolee sax daal di koy lëkkale ak Moustapha Ndiaye. Moom Moustapha Ndiaye, ci ginnaaw vidéo yi nga xam daal dinay siiw lool, réseaux sociaux yi di ko relayer, moom Moustapha daal dinay génn rek yey yàbbi ci mbir ma. Moom moomee nga xam ne moom mooy Moustapha nee na ki nga xam ne mooy Mouhamed Ali daal waxul dëgg, ndax li nga xam ni moom moo xew ba xew mooy daf ko envoyé woon lu toll ci 10 millions yoo xam ni Mouhamed daal dinay def décharge, nangu ni jël na xaalis boobee te dina génn kër ga. Nee na ci jamono joojee ba tey mu cay topp, nee na loolee waral sax mu daal di dem nag ci yoon ñu daal di koy génnee. Muy mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Waaye nag mbir moomee di coowal suuf foofee ca Ndakaaru daal njaw des nam xambin. Te diwaanu Casamance, l'armée ba daal di ci yëngu nag liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee daal ay zone yu am solo ñoom l'armée bi daal dinañ cay amal ab caytu. Ca noonee sax lañ leen song, muy opération bi nga xam ne daal li muy xeex rek moom mooy wàllum looca ak lépp li nga xam ne rek jëfi ñaawteef la wala tamit yëngu-yëngu yoo xam ne dañ koy tere ci biir réew mi. Ñoom militaires yi ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dugg nañu foofee ca zone ba nag, nee nañu rek taal nañ fa ay toolu yàmbaa yu bëri, waaye dogate garab ya. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo moom tool ya nag daal di fëx rek àbb seeni tànk. Autorités yi nag li ñu bëgg rek moom mooy renforcer li jëm ci wàllum kaaraange, rawatina nag ca bërëb yooyee. Dañuy fàng ci ëttu yëglekaay yi bokk ci benn ancien agent wu fisc boo xam daal loxoom dafa taq lool ci wàllum faux document ci quartier Médina bu Ndakaaru. Benn ancien agent daal la loxoom taq ripp ci wàllum njuuj njaaj jëm nag ci ay wàllum këyit, muy ab réseau boo xam daal nee nañu ci li ñuy yëngu moom mooy ay documents yoo xam ne daal dara baaxu ca, di ay documents yu am solo. Enquête ba nag daal nañ koy ubbi ci ginnaaw bi nga xamee ne nag dañ nañu am rek ay renseignement, waaye ñoom takk der ya ci ginnaaw bi nga xamee ne saytu nañu bërëb ba nag, nee nañu fekk nañ fa ay équipement informatique yu am solo, waaye tamit yeneen i documents yoo xam daal nee nañu document yu doy waar la ba weesu lool. Ci diwaanu Ndakaar, waa ji dañ koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne moom waaja moom nee na rek da doon filmer ki nga xam ne moom mooy jabaru baay ba di tantam. Moom waaja ci kanamu takk der yi nee na ci taatu fenêtre bi daal la doon taxaw yor téléphone am, su soxna si di summee ko mu koy filmer. Ci noonee sax la dem ba jël vidéo yooyu yee dëkk ko rek xoñañelee. Ginnaaw noonee sax lañ ko teg loxo moom waaja nga xamee ni soxna si sonn na ba dem kalaame ji tribunal ba nag. Nee na rek mbir mi nag mbir mu doy waar la, waaja dina dellu si foofee ci tribunal ngir mën a wuy nag ci liñ koy toppee. Ca diwaanu Nioro, benn waaye nag ñu defeere ko ci ginnaaw bi nga xamee ni daal loxoom dafa taq lool ci wàllum yàqataan ak siif. Ca Nioro la xewee, muy Nioro di Rip. Benn waaju xam daal yóbbu nañ ko foofee ca parquet. Liñ koy toppee nag mooy dafa def xale boo xam ne 8 at dong la am, daal di koy tëddee. Ci ginnaaw noonee sax la ko maîtresse ba daal di nemmeeku, boole directeur école ba ak ñaari bàjjenu gox dem kalaame ko. Waajoojee nag teg nañ ko loxo, ñu ne nijaayu xale ba la, ba yóbbu nañ ko foofee ca Ningu Siin ci ginnaaw raay. 7 million moo ni mër ci wàllum tontine. Ginnaaw coowal tontine bi nga xam ne xew na ci diwaanu Thiès foofee ca Njaago di arrêt clando ba, ñeel nag 17 million bii mi ngi xewee ci ginnaaw raay. Mbirum tontine la ba léegi, muy benn soxna soo xam daal 7 million la ni patiix ni furaas ak moom. Ci ginnaaw noonee sax lañ ko daal di teg loxo. Responsable ma nag nee na moom rek dañ koo sàcc ci biir këram, waaye nag loolee nga xam ne la wax moom, ñooñee nga xam ne ñoo bokk ci côté ba daal nee nañu dara amu ca. Soxna sax nag lu jiig njaaga mooy njaag, moom moo dëkk kees ka ba nopp bëgg leen a tegub xel. Ab enquête nag ubbi nañ ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag mbir moomee naka la demee ca dëgg-dëgg, waaye nag indi ci ay leeral. Diwaanu Barke ji, benn waay la ñu fekk daal mu daal di xaru ci ay anam yu doy waar. Ñu ni doomam ji mu jur daal moo ko fekk mu daal di rek takk baat ba ci buum, yeew ko ci ab garab di lang, ñàkk bakkanam. Ci ginnaaw bi nga xamee nag loolu am na, woo nañu sapeur pompier ñu yóbbu koor ba foofee ca morgue ba. Waaye nag ab enquête daal nañ koy ubbi nag jëmale ko ci doom joojee ngir mën a xam nag dëgg-dëgg naka la mbir ya demee. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te deewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité. Ñu nekk ay tolof tolof tamit, suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la seen nattu di toll. Donc suñu ginnaaw revue de presse, dama leen di nuyu. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm nag, Yàlla nañ ko yeewoo yendoo ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw loolu damay nuyu suñu mbokk yi nga xam ne dañuy topp di ñu tiitaroo. Ñun tamit ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Su ma nuyoo Biige Jaw, damay nuyu mbokk Sibi Xotaan yëpp, di leen jaajëfal. Biige, gis nga de, réew mi nii la demee nag. Yelli Fall ma koy jaajëfal moom it, waalo waalo bi, sama doomu baay. Noonu sax laay nuyoo Pape Cissé, moom ku ne xam na ni ci kër gi la bokk. Mor Cissé naka noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Bonjour Jaara Sëy, Maguette ñaa bëgg ceeb. Maguette, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Gambia, fekk fa nag ki nga xam ne moom mooy Teneen Diop. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokku Banjul yëpp, waaye tamit di nuyu Pape Jara, moom tamit foofee ca Banjul. Waaye nag Abdoul Cham, nee naa leen moom tamit ca Banjul la ñuy dégloo. Abdoul Cham, dalal ak jàmm. Njaga Mbuub ca Italia, du ma génn Italie te nuyoo ma ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop, moom it ma nga foofee ca bërëb ba di teewal réewam. Serigne Ñaa, ñu koy jaajëfal, Serigne Ñaa bëgg mburu moom it. Noonu sax la ñuy nuyoo Xemes Jonn, moom tamit daf ñuy topp. Jërëjëf Xemes. Xaadim Diop, ñu koy nuyu bu baax a baax, le grand marabout Omar Ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Si noonu sax la ñuy nuyoo Mourtala Diaw, moom it ci kër gi la bokk. Mor Ndiaye, ñu koy ziar bu baax a baax, di nuyu Alaaji Sàll Saaliwu di ko duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Omar Ndiaye depuis Banjul, moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax Omar. Noonu sax la ñuy nuyoo Abdoulaye Diop, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop, ca Italie lañ koy fekk. Waaye nag di nuyu Alassane Paté Diop, Cheikh Kaaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit di nuyu El Hadj Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la ñuy dégloo ca diwaanu Matam. Maa ngi nuyu mbokku Matam. Paco Diaz ci kër gi la bokk, waaye tamit moom ma nga ñuy dégloo ba Bilbao. Ami Diallo duñ ko fàtte, di nuyu Tafa Ndiaye, di ko jaajëfal bu baax. Xel dem ci Alma Gueye, Alate English Club, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Aboubacry Ngoone Fay, duñ ko fàtte. Medoune Xulle, ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdou Aziz Seck, ñu ngi lay ziar. Seck, ñu ngi koy ziar, moom mi ngi ci depuis Nimzaat, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Abdou Aziz, gis nañu contribution yëpp. Ndey Balla Ndiaye, duñ ko fàtte, sama sista la, waaw, borom Kaolack, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Kaolack. Suñu tegee nuyoo bi sa loxo rek nga séddale ñu ko. Xel dem ci Mohamed le prophète, ñu ngi koy nuyu. Suñu nuyoo Mohamed, dañuy nuyu Abdou Samad Ndiaye, moom tamit ci kër gi la bokk, ñu koy dalal jàmm. Medoune Seck, duñ ko fàttee. Seydou Ba, moom tamit mi ngi ñuy déglu bu baax a baax. Diaspora Live Jolof, duñ leen fàttee. Suñu nee Diaspora Live Jolof nag, xeer lay dem foofee nag ca diwaanu Brésil, ñu fekk fa nag oustaz Diaspora, muy oustaz Medoune Diop. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Xel dem ci Omar Ndiaye. Oustaz, soo ma nuyulee waa Brésil rek ma kontaan. Nuyu Waly Ndiaye, moom tamit ci kër gi la bokk. Nuyu ki nga xam ne mooy Awa Ndaw, waaye tamit Pape Djiby Fall ca Kébémer, kooku ci kër gi la bokk, sama doomu baay. Nuyu ma waa Kébémer yëpp, kontaan naa ci yow. Maam Góor Diagne bëgg mburu, maam Góor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Naka nga yeewu? Ousmane Guèye nooree ni, maa ngi lay nuyu, di nuyu Amadou Latir. Waaye tamit noonu laay nuyoo ñaana Sila Ndiaye. Mourtala, xel dem ci moom, duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Mourtala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Noonu sax la ñuy nuyoo Awa Diouf. Awa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Ali Soare, moom tamit ci kër gi la bokk. Ali, ñu ngi lay jaajëfal, di nuyu tamit noonu Ngañ Gasum Jaxumpa, Ngañ Jaxumpa, ñu koy nuyu, moom tamit ci kër gi la bokk. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne moom mooy Kër Baasin. Kër Baasin, na ngeen yeewoo. Amady Dieye ci mbokk yi la bokk, xarit la, ci kër gi la bokk. Waaye tamit Ndeene, ñu koy nuyu bu baax a baax. Suñu nuyoo Ndeene nag, xel dem ci Masseer Ndiaye, moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi. Sama gars yi, ci ginnaaw nuyoo ak sant yi, dañuy jàll rek suñu actualité des faits divers directement lay doon. Kii nag benn waay la di ab livreur, dañ koo jàpp muy filmer ki nga xam ne moom mooy jabaru baayam. Kooku defe naa tantam la. Jabaru baayam buy sangu mu koy filmer, buy solu mu koy filmer. Loolee sax tax ba waaja moom teg nañ ko loxo. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum données personnelles yi nga xam daf ko yor, waaye tamit di ko wane. Waaye nag li muy wane bokk na ci ay image yoo xam daal gémmiñ gu ko nopp bu ko dégg gémmiñ dar loxo dar gémmiñ. Man damaa jaxasoo fi ne nii complètement, ndax man mënumaa comprendre xale bu góor bu topp tàndaam di ko filmer. Waa ji nag mi ngi wuyoo ci turu A Conté. Moom jàpp nañ ko ba yóbbu ko foofee ci tribunal des flagrants délits bu Guédiawaye. 2 atu kaso lañ koy tëj yoo xam ne benn ba da koy tëdd. A Conté di benn jeune livreur, 22 ans la am. Waaye nag moom xañul boppam li nga xam ni moom lay faral di gis, ndax yemul ci xool, waaye nag bi yoon dafa jël téléphone am di filmer jabaru papaam.
Tantaam la nag, xam naa ni ab magu ko noonu trop, ndax yenn saa yi tante yi moom lu Yàlla xam doy na. Li nga xam ne moom la waa ji di def nag moo ci ginnaaw bi nga xamee ni xemmem na ko, su tante ji di sangu mu taxaw di ko filmer, su demee ba pare di solu tamit mu koy filmer. Loolee sax ma ngay gën di law. Ci li nga xam ne nag moom moo gën a lawal mbir mi te gën koo doyal waar mooy bi nga xamee ni jël na ensuite vidéo yi di ko envoyé tante ji, di ko laaj xaalis. Mbir ma nag yàgg nag koo def, waaye nag waaja moom nangu na ni ci foofee ci tribunal bu flagrant délit, moom nangu na ni bu tribunal Guédiawaye moom moo yor données yi nga xam ne moom lañ koy toppee ak image yi nga xam ni moom la ko doon envoyé, muy rek belle-mère am. Ni biñ ko laajee nag nan nga daan def ba filmer, parce que yow sa film yi dafa leer, noo daan def ba filmer affaire yi? Mu ni dafa daan taxaw ci taatu fenêtre bi, jël téléphone portable am di ko filmer, mais daawuma gis. Loolu la waxee. Mu ni yenn saay bu nekkee ci suufu douche bi ba summeeku ba desul lu dul sangu, nee na ci laay jëlee ma ni sama portable di ko filmer. Nee na après nag ci la ko mbir mi daal di nag xiirtal, mu ni est-ce que sax du jël vidéo yooyee daal di ko koy tegal, xoññoñal ko daal, chanteloo ko ci noonee. Waaje ci boppam moom ma ngay wéy di wax. Nee na ndeysaan boo ko déggee baat baa ngay lox. Mu ni ñu laaj ko ndax yow est-ce que ba ngay def mbir mi yow xalaatoon nga li la ci mën a fekk, muy photo yeeg vidéo yi nga xam ni tey jii yaa ngi ko doon filmer, tey jii bu duggoon say loxo bàyyi loo doon wax? Présidente tribunal bi moo, présidente audience bi moo ko laaj. Mu ni dañ ko laaj bu image yi demoon ba sa baay jot ci looy wax. Mu ni nangu na ni moom dafa def erreur, dégg nga, waaye nag looloo tax sax muy ñaan tribunal ba jéggal ko. Livreur bi loolu la wax ba noppi nag boole ceeg jooyu méttee méttee métti. Partie civile ba ma ngaa yor doom joo xam ni 2 weer rek la am, moom it daal dinay wax mbir mi nan la demee. À compter ci ginnaaw bi nga xamee ni moom taxaw na ci kanam tribunal. Léegi nag tante jee koy seedeel, muy belle-mère bi. Nee na ki nga xam ne mooy xale bu góor bi, chaque jour dafa doon ko jéem a méttital. Depuis mu duggee ci kër gi ba tey, nee na mayu ko jàmm. Dafa mel ni dañ koo sax xiirtal ci man, ndax wala buggul bokk man ma nekk ci kër gi, xëy na peut-être pour fiiraange, waaye moom xamul. Waaye nag li wér te wóor mooy femme bi nee na da daan dugg ci biir néegam su daan sangu, di profito ci moment yooyu, nee na di ko filmer te du ko yëg. Waaye nag bi mu ci tegee ay fan rek, nee na ci la jotee nag ay photom yoo xam daal daf ci ni dungu ba noppi rax ci dolli ñu boole ci nag di ko xokkatal. Mu ni waxtaan na ci benn xaritam bu jigéen boo xam ni daf ko ni demal nga porter plainte. Waaye nag loolu la jigéen, loolu la femme bi wax ci kanamu tribunal bi. Nee na bi ko xarit bi ne demal porter plainte, nee na dafa mel ni femme bi muy wax ndeysaan dafa mel ni ku affaire bi jàpp, ndax nee na heure bu jotee message rek dafa doon message boo xam daf koy fitnaal, di ko laaj xaalis, te dafa dem ba ci biir mbir mu ëpp koy loxo. Mu ni nag chantage yooyu nga xam ni mu ngi ko doon dund, neen dafa dem ba mujj gi daf koo yàqal àddunaam yépp, ñemetu la décider sax, te toujours mi ngi calculer. Ci noonee procureur bi moom gis na ni mbir mi moom doy na waar ba weesu lool, naka la nit mën a defee lu nu mel. Maître Kane mi nga xam ni moom moo doon défense bi daal nay wax li nga xam ni moom moo xew, daal di koy waxee comme ni ma ko waxee noonee sax la avocat bi ne nañu gën a remonter mbir yi, nañu weesu lii, ndax yow waxi filmer rek ngay wax ba noppi di ko wan. Waaye nag mu ni ko su fekkoon sama client dafa amoon intention yàq ko, nee na def na ko bu yàgg yàgg, ndax mbir mi yàgg na. Donc mu ni li tax sama client jëlul vidéo yi di ko envoyé ñeneen, kon bëggul leen a yàqal. Waaye nag loolu la wax ci kanamu tribunal bi. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñu ngi tuumaal wala boog jàpp nañu ki nga xam ne moom mooy clientam di A Conté. Moom ki nga xam ne moo koy layal, moom li mu fa teg mooy ki nga xam ne moom mooy A Conté jëlul woon intention yàqal ko, jëlul woon intention lor ko, jëlul woon intention toroxal ko, ndax vidéo yi génnul ci ay loxoom. Waaye nag tribunal ba dafa ni rek ci ginnaaw li nga xam ne procureur moom la bëgg, dañuy xool rek li nga xam ni moom mooy ay daan te ko ci kawam, parce que mënta ñàkk 2 atu kaso yoo xam daal benn ba daf koy tëdd moom A Conté dina ko am foofee ca ndungu siin. Di rek wax di fàttali li nga xam ne moom moo jëm ci yenn ci données numériques yi, parce que jamono ji gis nañ ni bëri na lool. Yor naa say lii, yor naa say laa, yor naa say vidéo, loolu du ndam te délit la. Képp ku ko wax sax, même bu ko yorul sax, dañ ko war a téye pour nit ñi tamit wàññi, ndax mi ngi bëgg a ëpp. Kii boroom jëkkër la, Wëlbatiku mujjee doon nag fitna ci moom, muy lan? Sa doomu jiit la boo xam ni daal àndut ak yow. Loolu dafa baaxul, ndax nit ñi léegi occasion bu njëkk am rek dañ koy exploiter, surtout nag lu jëm ci wàllum données personnelles. Moo tax téléphone yii lu jar a bàyyi xel la. En tout cas, même yow sa téléphone sax, da nga xool li nga ciy def, parce que ëllëg si biir, on sait jamais, téléphone mën a réer dugg ci loxoy keneen. Moo tax loo siy def rek na doon loo xam daal, en tout cas na la concerné. Même téléphone yu yàqu yi nii tey jii ñu koy laaj ci koñ yi, maa ngi gis des fois nga gis gars yi naan la: "Jox ma omo ma jox la téléphone, jox ma téléphone ma jox la omo", wala jox ñu machine bu yàqu ñu jox la saabu omo. Yooyu noonu yëpp, pour man, ah, man de sama xel dalu si, parce que tout simplement téléphone yooyu noonu, fii ak mémoire baa ngi dund, mën nañ ko recycler, te su boobaa lépp luy données mën nañ ko fekkaat ci biir. Te données yooyu, bu leen fàtte ni mën nañ koo jëfandikoo contre yow. Muy nag benn simple clic boo xam ne rek, comme ni ma koy waxee, mën na yàq àdduna doomu aadama. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, ci ginnaaw suñu revue de presse, lii lañ leen indiloon, mooy suñu actualité des faits divers. Waaye nag di ñaanal ñëpp jaamu, di leen wax nag tey àjjuma la, ñu leen di ñaanal juma bu barak, di sàkku ci yéen ñaan, di leen jox rendez-vous ëllëg. Xam naa ne am na ñoo xam tey la ñuy jël weekend, am na ci ñoo xam tamit samedi la ñuy jël weekend, mais ñi jot a jël weekend daal, profitez-en, reposez-vous bien, mais vivez votre vie, car chaque jour est une vie. Jërë ngeen jëf sama gars yi, ba ëllëg incha Allah.